Démb ci àjjuma 17 ci weeru juillet 2026, Macky Sall mi nga xam ne nekkoon na fi président de la République du Sénégal ñëwaat na fi ginnaaw ba mu toogee 2 at ñëwul fii ci réew mi. Ñëw bi nga xam ni ñëw na ko fii ci réew mi nekk na ñëw boo xam ni dafay def campagne mu jëm ci wàllu poste secrétaire général Nations Unies. Bi mu ñëwee nag fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor, nit ñi teeru nañ ko comme ni ñuy teeroo buur. Ñi bokk ci parti waa APR ak ñi nga xam ci opposition bi lañ bokk ak ñoo xam ni ci askan bi rek lañu bokk, génnoon nañ teeru ko, tatagal ko. Ànd nañu ak moom jóge aéroport dem ak moom ba palais de la République, mu daje fa ak Diomaye Faye. Waaye ñëw bi nga xam ni Macky Sall ñëw na ko fii ci Sénégal, am na ñoo xam ni ànduñu ci, dañoo taxaw ni déet, ni Macky waru fee ñëw, ndax nit ñi gaañu ñu toll ci 87 ay doomu aadama yoo xam ni gaañu woon nañ ci ay manifestation yu amoon diggante 2021 ak 2024. Macky Sall ñoom la ñu ko ji, ñi ñoo xam ni ci société civile bi lañ bokk, ñi ci organisation droit des l'homme yi lañ bokk. Ñu ne Macky Sall warul ñëw ci réew mi, dañ ko maanaam dañ ko war a yóbbu ci yoon, ndax ñooñu gaañu moom ci wàllu boppam bi mu fi nekkee président ci la ñooñu génne àddina, ñi ñu ñi am ay gaañu gaañu yu metti, ñi nga xam dañ ci mujj ñàkk seen bakkan. Waaye ministre bi yor forces armées, ministre bi nga xam moo yor armée bi, mi ngi xam leen ni Macky Sall amul dara loo xam ne ñi ngi ko koy toppee, amul benn àtte boo xam ne àtte nañ ko ko. Moom doomu réew mi la, kon am na sañ-sañu dugg ak génn ci biir réew mi, ndax amul dara loo xam ne ñi ngi ko koy toppee. Babacar Gaye dafa xam leen ni ñi nga xam ni ñoom ñoo doon jóg di def yi manifestation, moom daf leen a jàppe comme ay wuyu, comme ay bandi. Li ci mën a am, lu ci mën a am, ñooñu nga xam ni génn na àddina, mel na ni boo demee ci yéenekaay bi ñu naan L'Évidence, mi ngi xam ne ni ñooñu daanaka bu dee xeex la bu ñu doon xeex, xeex boobu ñoom daanaka ñàkk nañ ko, ndax Macky Sall mi doon bañ mu ñëw, ñëw na. Diomaye Faye gise naa ak moom, dalal na ko, déglu na ko, te amaana li mu bëgg ci moom, maanaam mu jàppale ko ci poste bi ñu fële ca ONU, maanaam poste secrétaire général ONU, amaana Diomaye Faye dana ci ànd ak moom. Mu nekk xeex boo xam ni kon ñoom daanaka ñàkk nañ ko. Léegi li ci des moom mooy fii ñu toll nii, Pastef moom moo ëpp député ci Assemblée nationale. Pastef ci wàllu boppam mën naa fexe kon nu mu dindee loi bi, maanaam nun ko abrogé, ñu dindi ko, mbala président de la République moom it am na sañ ñu dindi loi bi, abrogé ko. Parce que bu ñu abrogé loi d'amnistie, bu boobaa nan xam kan moo def lan, te bu boobaa ñi nga xam ne ñoom ñoo faat ñi doon manifester, danañ leen xam te danañ leen mën a teg loxo daat leen jàpp. Waaye fii ñu toll nii amul dara loo xam ni mën nañ koo toppee Macky Sall, ndax yoon toppewu ko dara. Amaana Macky Sall sax moom moo nekkoon président diggante 2021 ak 2024, waaye nag kan moo woote, kan moo waxoon nit ñi ñu génn, kan moo waxoon nit ñi ne ñu génn def manifestation? Léegi loolu it lu ñu war a lijjanti la, ndax xëy na moom amaana am bu ci amee responsabilité, xëy na li mu nekkoon président de la République du Sénégal, waaye ki génne nit ñi ba ay doomu aadama ñàkk seen bakkan, nit kooku tamit ñoom benn yoon ñii, benn yoon ñoom ñii di wax, benn yoon ñi féete ci waa société civile ak droit de l'homme, benn yoon duñ ko tudd. Te fu ci Macky Sall amee responsabilité, moom mi woote woon ba nit ñi génn, moom it am na ci part de responsabilité. Li ci des daal mooy Assemblée nationale wala président Diomaye nañu jéem a dindi loi bi. Bu ñu dindee loi bi, bu boobaa ñu àtte ko. Koo xam ne sa loxo taqe na ci, soo xam ne taqe nga ci, yoon daal di lay woo ñu àtte ko. Te naa loolu moom moo gën. Waaye jiiñ nit ki te jiiñ boo xam ne tegul fenn, wala yoon ci wàlla boppam toppul nit. Ñoom daal benn kàddu la ñu am. Ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu ñu tuddee société civile ak ay droits de l'homme, benn kàddu la ñu am: Macky Sall moom assassin la, rey ko nit la, moom moo rey ñi doon manifester. Mu nekk loo xam ne nag lu xaw a doy waar la. Bu ñu demee ba Macky Sall ñëwaat fii ci réew mi, Diomaye Faye recevoir ko ca palais bi, fas yéene koo jàppale ci li nga xam ne ngi koy wut fële ca poste secrétaire général bu ONU. Danañ ci mën a jàngale ne ndax daje beneen daje amoon na, ñu daje boo xam ne amoon na fële ca Doha, diggante Karim Wade ak Diomaye, diggante Diomaye, Karim Wade ak Macky Sall fële ca Doha. Kon mu nekk loo xam ni daje boobu mën na ëllëg jur ànd boo xam danañ ko ànd ci wàllu politique. APR ak Diomaye, parti bi muy bëgg a créer, ak waa PDS mën nañu ànd politique ëllëg bu neen ñoom ñett bu ñu wëlbatikoo ànd ci benn coalition, ànd ci benn liste, lu mel ni ci élection député bala élection gox-goxaat, ñu naan ko élection locale yi, bu mu bett kenn, ndax loolu it mën na lii am ni ñëw bi nga xam ni Macky ñëw na ko ak dalal bi ko Diomaye dalal mën na ëllëg jur loolu, maanaam ñu dem ba ñoom juboo bu mujj ba ñu ànd ci wàllu élection législative, maanaam li jëm ci pencum ndaw réew mi, bala ñu ànd ci élection gox-goxaat yi. Mën nañoo dem sax ba ñoom seen parti yooyu sax daal di dugg ci gouvernement bi nga xam ni Al Amine Lo moom moo ko jiite. Li ci am solo daal, ñii di wax di kaas, li ñu war a def mooy nañu dem seeti député waa Pastef yi ñu dindi loi bi, bala ñu dem seeti président de la République ñu dindi loi bi, ndax ñoom waa Pastef ñoo diggee woon temps bi nekkee ci opposition bi di campagne ñi bu nu faloo dina dindi loi bi. Kon nañu dindi loi bi ñu àtte ko, bu boobaa dinañ xam kan moo def lan.